Ñu seen policiers yi, ñu foog ne amaana koor yi.
Waaw, man koor yi laa foogoon.
Xoolal, ñun nii lañu miiri par pour moytu rek. Ñu dem ba yegg kër ga, ñu ne ñu lii moo fi rumeur yi yàgg na fi, rumeur bi yàgg na fi. Dina ko jël, du ko jël, dina ko jël, du ko jël, ñu ne déedéet.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, oui, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye, lan nga ci maire bi nga xamante ni tey doomam ak gorom ñoom ñoo ko daal di génnee kër gi?
Doomam laa, man maay caatam.
D'accord, lan nga ñu mën a wax ci situation yi nga xamante ni moom moo fi xew ni ki tey?
Bon, situation bi comme ni nga ko gisee rek, donc on a eu un antécédent ak suñu benn beau frère boo xam ne que ne en 2010 il nous avait proposé, fekk moom mu ngi dëkk fii unité 21, di fay foofu location 150 000, comme quoi que ne mën na ñëw dëkk fii suñu kër papa ci kaw. Léegi li mu doon fayee location ak transformation yi ñu def ci suuf, ñu mën a am benn prêt bancaire boo xam ne dañuy def transformation ci suuf, eggali ci kaw. Donc maire bi accepté loolu, yaakaaroon ne da koy dimbali. Donc beau frère bi daal di ñëw comme conclu comme quoi que ne dafay ñëw ci kër gi pour utal ko prêt bancaire, parce que dafa moom moo jàngoon. Donc voilà, boobu on était très petit, man mii sax majeur gu ma woon ak sama ñaari frères yi nga xam ne ils sont à l'extérieur. Donc chose conclue daal, waa ji ñëw toxu jógee ci appartement bi mu doon fay, ñëw dëkk si fii en 2010. Donc daal di ne maire bi nag banque nangul na ko prêt bancaire bi pour transformer kër gi ci kaw, eggali tabax bi daal maanaam, ak transformer ay néeg def ko ay magasin ci suuf, comme jëkkëram dafa gaañu depuis 92, pour alléger ko tuuti, parce que maire bi temps boobu mu ngi doon jaay. Donc noonu la def ba dugg ci biir kër gi. Ba mu duggee ci biir kër gi, benn un beau jour il s'est levé ne comme xale yi banque lebal na leen xaalis, nañu jëm signé ji, nañu jëm yóbbu banque pour signé ji quoi. Donc au lieu muy yóbbu gars yi ci banque comme ay xale yoo xam ne que ne 14 ans, 13 ans, 12 ans, à part jabaram, sama taawu yaay ak sama beneen mag bi ñi ci ma ñoo ci majoroon, te ñoom jànguñu, do jabaram rek moo ci jàng. Donc au lieu de les amener ci banque bi, daf leen yóbbu ci benn notaire, maître Binta Thiam. Donc en conclusion signé loo leen comme quoi que ne kër gi dañ ko jaay ci benn somme de 13 millions en 2010, sachant que terrain Parcelles Assainies, terrain boo xam ne déjà angle la rek, dépassé na 30 millions. Donc ñu ne kër gi dañ ko jaay en 13 millions sans rien recevoir. Donc mu ngi noonu. Donc ñuy dundee noonu ci kër gi, chaque fois bu ñuy wax ci waxu kër gi, waxu kër gi, fayul location, fayul dara, di récupérer location magasin yi aussi. Chaque fois bu ñu waxee mu ne day fay banque, prêt bancaire bi ñu amoon banque, prêt bancaire bi ñu amoon banque, prêt bancaire bi ñu amoon banque. Donc on en a eu assez en 2020. Ñu woo soxnaam mi nga xam ne que ne ñoo bokk ndey ak baay, elle est plus grande que ñun. Ba affaire boobu di am, elle était en muy doon def formation comptabilité en licence. Donc xam ne kooku magum jëmm la te mën na lire, mën na bind. Ñu interpellé ko sur les faits comme quoi que ne Abdourahmane Diouf ba mu tëyee suñu kër, suñu kayitu kër papa dafa yàgg. Donc léegi nekkatuñu ay xale quoi. Et puis bor bi, on sait même pas le montant, dañu wax ñaata la, ñu fay li ci des, eggali ko benn yoon. Jabaram, on a les audios et les preuves yoo nga xam ne yëpp mu ngi ci téléphone bi. On les a même soldés au tribunal. Comme quoi mu ne ñu carrément ne, parce que appel bi dañ ko enregistré, mu ne ñu waa wax neen dëgg de, kër gi moom ba mu koy yoree yàgg na, te man ak moom tamit mësuñu ci débat sax, mais boobu ba tey nag mu ngi fay banque, bor bi moo ma tagul. Ñu ne ko léegi nañu wax banque ñaata la ameel banque, ñun ñu fay banque li des. Proposé ko sax ne ko après na ut benn terrain boo xam ne waxuñu ko mu génn.
Waaw.
Salaamaaleykum yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa booy, lan moo waraloon coow li fii ci Parcelle?
Coow li xanaa Njaaye ànd ak jëkkëram génne meer na koy ca biti te muy ndeyam. Jëkkëram a xëy xëy na meer na koy da koo jaay kër gi, te kër gi kenn mësu ko koo jaay. Ba mu ko takkee ñun ñoo yóbbu Njaay mu sëyi unité 21, fa la dëkkoon ak jëkkëram. Meer na koy ni ko dangaa luye te kër gi amul kenn ku fi nekk, maa fi nekk ak ay xale kese lañu. Damaa bëggoon ngeen ñibbisi si kër gi dëkk, nga defar ci kaw ngeen ñibbisi fi dëkk. Mu ñëw ñibbisi fi dëkk, kër gi am ay fissure, mu ne day jël kër gi dem wuti prêt pour ñu defaraat kër gi. Ci prêt boobu mu wutoon nag la sukkandiku, te moom kese fayul woon prêt bi, ndax Ameth Ndiaye Italie la nekk, da daan laaj Ameth Ndiaye xaalis, Ameth Ndiaye di ko yónnee xaalis, mu ne day fay prêt bi. Ñu nekk ci dem taxaw na ñaari yoon mu ñaan renvoi, ba ñuy waaj a wuy jiwaat, ñuy lijjantiwaat pour wuy jiwaat.
Mu xëy indi UC ak police ñëw génne mère Nogoy kër gi.
Loolu daal moom moo doon coow li.
Loolu mooy coow li, lii kese mooy wax ci.
Kon c'est-à-dire que bu ma déggee kenn ci ñoom moo génnee yaayam kër gi.
Njaaya mère Nogoy ko jur ci biiram, moo ko génne bëccëgu ndara kam. Njaaya ba muy jógee Côte d'Ivoire di ñëw fii ñu indi ko mu ñibbisi fi la ñu fekk. Mère Nogoy ñoo dëkkoon fee ca koñ ba. Njaaya mii bu xëyaan suñu kër lay yendu. Yaayam dem jaayi marché police, sama mag bi gaañu moo ko doon yendoo. Mu nekk fii déggul olof di 11 12. Tey jii mu ne màgg na ba mën a génne ndeyam këram. Waaye Njaaya yal na ko àq ndeyam dal. Njaaya lépp lu mu lebal ndeyam yal na ko ko ay doomam fay. Njaaya Yàlla bu mu tekki ci kaw suuf. Njaaya ànd ak góor génne sa ndey toroxal ko. Njaaya yal na ko àq Nogoy bay dal. Ndeyam jii di nit ku baax, di jullit, di yaaram, jàpp ak jullit kese la xam. Waa jàkk yëpp témoigné nañ ko ko. Mais Nogoy demul dikkul, këram gii rek la toog. Këram gii ba mu fiy dëkk booba kër gi parewul sax. Kër gi ba mu fiy dëkk sama yaay ko ne Nogoy bee da ngay ñibbi sa kër toog defar benn néeg toog ndax nga mën a defar kër gi. Ñun ñoo dëkk fee ñu nekkoon chef de quartier unité 13. Mais Nogoy ba ñuy roñ bagage am yi di ñëw benn néeg la defar dëkk ca, ñu roñ bagage yi jug ko. Mu nekk ci këram gii di daw gëm muñal seen baay bii nekk ak moom di ko suturaal di ko dimbali ba seen baay xëy génn àdduna bàyyi leen fi. Moom mu ne tey màgg na fi ba génne ndeyam, yal na ko Yàlla génne. Njaay yal na ko Yàlla toroxal ci barke Seydina Muhammad. Njaay yal na ko Yàlla alak. Njaay yal na ko suñu borom alak ci barke yonent bi.
Acca voilà, comme ça su ne ni ngeen ko daal di gisee, gis ngeen mu doon loo xamante ni vraiment lu doy waar la xew fii nga xamante ne moom mooy unité 13, diggante 13 ak 14 fi ndox mi taa, ci kër goo xamante ni nee nañ kenn ci doomu maire bi moom moo ko génnee li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni yaayam. Mu doon lu doy waar. Mu yaay maire bi nag moo toog ne ci siège bi. Maire bi nag moom mënul wax parce que affaire bi daf ko touché déjà. Instant bii nii wax dëgg fi Yàlla métti na ko trop. Beneen bi ci topp mooy mu ni dañu génnee sa ndey ci bëccëgu ndarakam, mu doon lu yéeme. Gis ngeen bagage yi saa su ne. Voilà, mu doon loo xamante ne nii lii doy na waar trop, vraiment doy na waar trop. Gis ngeen kër gaa ngi noonu, donc kër gaa ngi noonu. Voilà, gis ngeen moom mooy unité 14. Gis ngeen saa su ne comme ni ñu ko daal di defee, benn famille moo fi am problème ñëw fii nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla gars yi nee nañ kii nga xamante ne moom mooy doomu mère bu jigéen bi moom moo génnee yaayam fii ci unité 14 moom ak jëkkëram, parce que dañ ko jaay kër gi à 14 millions 13 millions. Donc voilà, mu doon benn affaire boo xamante ne affaire bu doy waar la. Gis ngeen tey issue ñëw na fi ba génne li nga xamante ne moom mooy famille bi. Voilà, gis ngeen.
Bala ñoo egg 3 mois Yàlla day àtte bi ñu toogaat fi di ko wax. Amul werante te duñu bàyyi lii nag parce que dafa yomb. Dafa yomb. Waa HLM la ñuy dem contacter leen ñoom ñoo suñu kër gi mu jaay ko. Dem nañu
Ne ko ñëwal sëy si 21 lañ ko jël see. Maire bi moo ko jëlee 21 ne ko ñëwal. Maire bi moo ko jëlee ndey 21 ne ko ñëwal sëy si. Fii la ndey luye woon fii.
Voilà, comme ni ngeen ko daal di gisee rek saa su ne doomu mère bi si boppam moom moo génne ki nga xamante ne moom mooy yaayam ak jëkkëram, vraiment parce que ni daf leen jaay kër gi fii ci unité 14 si li nga xamante ni moom mooy somb toll ci 13 millions. Nee nañ pa maire bi bi muy signé boobu presque boo xoolee année bu yàgg la. Mu gis ngeen coow la loo xamante ni vraiment gis ngeen. Voilà, mu doon affaire bu doy waar, waaye tamit mu doon affaire bu métti boo xamante ni gars yi ñu ngi koy métti lu dóoru. Gis nga bagage yi nekk nii, gars yi ñëw nañ leen ba génne leen fii. Bagage moo nekk nii vraiment. Te nee nañ nag ki ko génnee moom mi ngi ci kaw ak ay doomam, te ki ko di génnee doomu maire bi la. Maire bi ci boppam moo ko jur. Maire bi ci boppam moo ko jur. Léegi maire bi ak gorom ñoo ko génnee ci këram boo xamante ni seen kër papa la. Waaw, kër goo xamante ne maanaam maire bi jëkkëram moom moo ko moomoon. Voilà, mu doon loo xamante ne lu metti la, lu metti la vraiment. Voilà, gis ngeen. C'est bon, dañ doon monté li dugal en attendant.
Fay bu baax.
Tur bi naka la?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Man Ndeye Mbaye laa tudd.
Ndeye Mbaye, nga nekk dëkkandoo ak maire bi nga xamante ni tey doomam ak gorom ñoo complot daal di génne ko ci kër gi. Lan nga ñu mën a wax ci situation yi nga xam ne moom moo fi xew?
Waa kër gi jaay doole rek lañ ko mën a tuddee. Ndax jaay doole weesuwul këru Parcelles Assainies. Kenn ku nekk xam ne ne bala ñoo jaay kër ci parcelle dinañ dem HLM, foofu la ñuy signé pour ñu mën a jaay kër gi. Benn kër gi bi mu ne moom daf koy jënd, Ñu nekk ci kër gi di ay xale, ay mineur lañu. Boobu kii doon wax léegi nii interview boobu tolluwul nii, amul sax xanaa ay 8 ans. Mun a jënd na kër gi ñuy ay mineur. Nan la ñu mën a signer certificat d'hérédité bu ay mineur lii pour ñu jaay kër, nga signer acte de vente? Loolu moo ñu njëkk a jaaxal. Ak kër gi HLM, bu fekkente ne ñoom dañu dem HLM, moom mu dem mu jaam dem fa ñu signer ne dañu ko jaay kër gi. Waa HLM ay complice lañu. Kon yoon daf leen a war a topp ki nga xam ne moom moo ko signer mu jaay kër gi. Ndax certificat d'hérédité ay héritiers yëpp ñoo ko war a signer. Mais ñii sax am na ñoo xam ne dañ ci signé wul, kenn ki yaram bi dafa desee neex. Signé lu ko kii signé wu ko. Signé wul certificat d'hérédité, signé wu ko. Mu nax leen ne leen dama bëgg ñu tabax kër gi. Ñoom ñu dem ñu ne ko kon léegi dañuy def prêt comme gorom la. May na ko doomam moo ko jur. Am na droit bu ko waxee ni ko pour ñu tabax kër gi mu nangu. Ñu ñëw dëkk en famille. Moom mu wax leen ko ndekete ci notaire la leen yóbbu. Dem signé loo ñenn ñi, bàyyi ñi ci des. Li ci gën a garaaw, seen doom bàyyi yi nga xam ne dañ leen a remboursé seen part ci kër gi, mu dem jëli leen signé loo leen ne leen da leen di lijjantil pour ñoom ñu jot seen wàll ci kër gi. Kii xale yooyu te seen papa gaañ na, ñoom remboursé nañ leen seen wàll, seen i doom bàyyi lañu te seen i yaay ñoom yëguñu ko. Kon kër gi li ci laxasu yëpp di injustice dafa bëri. Bañ leen convoqué tribunal, moom daf ni dafa ñaan renvoi, ñu may ko renvoi, mu taxawaat ci kër gi nii, ñu xëy rek ne leen génn leen kër gi. Lii ban justice moo ko àtte?
Kon daal amuñu leen luy firndeel que ne ñoom dañu waroon génn kër.
Amul fenn foo xam ne mën na ko justifier ne moom lañ lii. Moom soit HLM di ay complice am, parce que waruñoo jaay kër gi te ñu waa HLM yëguñu ko. Ñaareel bi mooy certificat d'hérédité yi ñu signé te di suñu mineur, ñu ay mineur signé ci, ñi ci des signé wuñu ko. Kooku mënul nekk.
Kon daal da nga bëgg a wax kan dafa am ñu bëri ñu nekk ci ginnaaw.
Lu laxasu ci kër gi. Nee naa la seeni doom yi bàyyi la dem jëli ay xale, signé loo leen papier ne leen daf leen di jox seen wa pour mu lijjanti leen seen wàll ci kër gi, te ñooñu remboursé woon nañ leen seen wàll ci kër gi yàgg na.
Ndax ñooñu wax nañ leen ko, wax nañ ko ko?
Ñooñu xamuñu sax lan moo xew. Yëgaguñu sax léegi nii lan moo xew ni ci kër gi, yëgaguñu ko.
Ok.
Kon léegi lii ban problème moo am léegi justice? Kon huissier bi génne nit ñi, ci fan la sukkandiku ba génne nit ñi? Moom lañ bëgg a xam. Parce que même boo génne ay nit, xanaa di nga ñëw ne leen dañ leen la jox, nga wax ak ñoom ba ñu të, yow nga doog a xëy génn leen. Waaye xëy rek ñëw ne leen génn leen, indi sa auto police garé, loolu jaay doole rek lañ ko mën a tëddee. Dañ ko jaay doole, dem ci notaire signé leen ne leen dañuy tabax, kii moo ñuy signéel prêt bi pour ñu dem def ko.
D'accord.
Ah, lii fan la am? Lii di am ci Sénégal, justice injustice bi am Sénégal, lii fan lañ koy waxee ji ñun? Fan lañ koy jooyee ñun sénégalais yi? Fan lañ ko war a jooyee? Fan? Ñu ngi convoqué ne avocat yi ñu jëloon ci procès bi, ñu ngi leen di woo. Ñoom la ñuy xaar pour ñu def constat, ñu jox leen kii bi ñu noté, kii bi jox huissier bi jox, pour ñoom ñu mën a doog a mën a jël bagage. Waaw, ñun sonn nañu ci lii. Dañu bëgg nag ñun comme dañu ne dañuy jubal jubbanti réew mi nag, jubbanti bi mooy ñu commencé ko ci injustice yi di am ci biir kër yi. Lii am na Colobane barki démb, am na tey Parcelle, bu gannaaw ëllëgee tam feneen lay am ak feneen am. Kon nag ñun ñu ngi interpellé le premier ministre Ousmane Sonko ni ko jubbanti.